El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah cay wàllum loi, suñu mbirum yoonu réew. Waaw, tribune yéene kaay ne article 80 bi day, waaw, monstre ba day njuuma la, ah ma ngay dund ba léegi ni lee de. Waaye article 80 bi leen, ndax dañ ko fee war a dindi, waaw wala déet? En tout cas ñi nga xam ne day wàllum démocratie bi nga xam ne daa méngoog jamono moderne, waaw, ca la ñuy dund, ah ñoom daal la ñuy wax daal mooy article 80 bi lee dañ ko fee war a jëlee. Déet waaye, ah kay, parce que nag article 80 bi lee day, waaw, dañu koy jëfandikoo ngir wàllum politique rek, ngirum politique rek rek. Tribune yéene kaay ne ko weddi daal laa jël Jean Paul Dias wala Bara Gaye wala maître El Hadji Amadou Sall wala Samuel Sarr wala naataango yi lée Madiambal Diagne ak El Malick Seck, waaw, wala nga laaj Assane Diouf wala Guy Marius Sagna wala nga laaj kon Adama Gaye mi lée. Adama Gaye moomee la solo yéene kaay nee na coowam li day, ah ministre de la justice, waaw, daa taxaw de, daa taxaw tëkk tëkkal déterminé ngir daal di aar suñu bànqaasu réew mi lée di institution yi. Parce que maître Malick Sall, ministre de la justice, ci Vox Populi, waaw, tënk na ba pare daal di dëxëñ ëllëgu Adama Gaye maar day taali. Waaw, parce que ministre bi nee na mbir mi yëpp mana j'assume totalement ma responsabilité ci coowal Adama Gaye gi lee, mbir mi mana, parce que na nguur gi ci boppam kon dootul nangooti dee ak noo mën a mel ak noo mën a toll laa la wax, ngay xaawi war ma wala di salfaañe kon suñu bànqaasu réew mi lee di institution yi, dootuñ ko nangu. Yéene kaa gi ne journaliste Adama Gaye day, waaw, caabeen koy féete ji ginnaaw nag ca Rëbës maar day taali. Waaw, Les Échos yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne Adama Gaye day démb bi ay 8 heures ci guddi du jot, waaw, la ñu ne ko roog ceet génnee ko ca commissariat ba, waaw, attekat ba di ko déglu ji moo luy loolu lii am. Adama Gaye moomee, ay avocat am ñoo ko sauvé démb laa la wax ci kaso. Waaye nag jàppale ne tey ji la ci àllarba ji day, waaw, dana fanaan na guddeem gu njëkk ca Rëbës. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Libération yi ne kaa ne bu ñu demee ba Adama Gaye xàmmeetul page Facebook am, luy loolu lii la def. Ndaxte nag moom Adama Gaye day bu njëkk ba daa waat ne ñetti publication yi lée nga xam ne ko dañu koo capturé ci page am ba day nekkul moom. Maa la ko wax. Ginnaaw ko nag kon la wax waxet, waaye nanguwul ba léegi ni le day ne publication boobee ñu fa bind doon ñaan avion présidentiel bi Pointe Sarène daanu mar di tali, la ilaha illallah. Te avion présidentiel ba buy daanu, yàlla na Macky Sall nekk ca biir ak Moustapha Niass ak Mansour Faye ak Aliou Sall ak professeur Bassirou Gueye. La ilaha illallah. Lii la waa ji ñaan ci Facebook am mu waay. Maître Malick Sall ci Dakar Times ne déggoo leen ma de, dootuñu nangooti kenn laa lay wax muy attaqué président de la République, la plus grande institution du pays, dootuñu ko nangu. Exclusive yéene kaa ne dama ne Adama Gaye daal la mu xamal enquêteurs yi, nee na leen du ma tapet laa la wax, man Adama Gaye du ma ragal. Seydi Gassama Amnesty nee na nañu bàyyi Adama Gaye mu ñibbi, loolay dëgg. Cay wàllum justice bi lée, justice boobee réew mi quotidien nee na Cheikh Kanté day, waaw, ma ngay sàkku nag ca Maïmouna Ndour Faye CTV ak Pala Mbengue mi lée promoteur ñu fay ko 900 ci ay millions. La ilaha illallah, presque 1 milliard 900 millions laa la wax, ndax nee na dañu ko sosal moom Cheikh Kanté, lii la wax, diffamation. Critique yéene kaay ne waaye teg loxo bi nga xam ne kon teg nañ ko loxo ne Guy Marius Sagna, waaw, waa FRAPP ak waa diaspora bitim réew, ah danañu organiser kon àjjuma ji di ñëw day ab marche doxu ñax. Yéene kaay gi ne musiba mbaaba kumba kon gi amoon ca Tambacounda, Binta Camara ma ñu rayoon, waaw, enquête baa ngay wéy ba léegi de, reconstitution des faits, jël waa ji ko rey ànd ak takk der yi mu nettaliwaat film ba, waaye film bu doy waar xew ca Saara Gilel cay bi dossier. Les ko yéene kaay ne dossier 94 milliards ya nag yow Ousmane Sonko doon wax, waaw, gaa yi ñu waroon déglu yëpp déglu nañ leen, rapport ba kay daanaka léegi pare na. Dama ne la Ousmane Sonko ak Ismaïla Ba dañ na duñ ñëw wuyu ji, Amadou Ba tukki yee ko jàpp, waaye Birima Mangara, gouverneur Mohamed Fall, Tahirou Sarr, DG wu Trésor ak directeur du budget, waaw, déglu nañ leen lu yàgg yàgg sax. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ci yorinu Macky Sall bi lee nee na démocratie bi day mi ngi yëngu ak a yànq, waaye njabootu Macky Sall gi daal am doole rek, doole mbaadu. Mamadou Lamine Diallo ci Dakar Times, waaw, ne xam nga Macky Sall fi mu taxaw mooy jël suñ pétrole ak gaz bi lee jébal ko njabootam gi rek, njabootam gi rek. Njiital tekki Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee na rakk ji Alioune Sall lan la xam ci pétrole, ma nga Petrotim di liggéey ak Frank Timis, goro Macky Sall bi lee di Sekk Sekk si nginaar ma nga Petrosen. Réew mi quotidien ne waaye déclaration de patrimoine, gis nga mairie ak président conseil départemental yi, waaw, jubuñu jubaluñ, maanaam ay hors la loi lañ. Bu ñu sukkandikoo ci Seynabou Ndiaye Diakhaté njiital OFNAC, waaw, nee na 100 boo jël ca ñoom juróom-ñetti rek def déclaration. Eh way Samba, yéene kaay gi ne coowal Taïb Socé bi day, waaw, waa ONG Jamra ak ñañ àndal taxaw nañ de ngir jàppale tey mu génn ci kaso bi, lu waaye am indil ngir ñu fayal Taïb Socé 100 million cay politique. Le Quotidien yéene kaay ne Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko day, waaw, ña nga jàkkaarloo ak ñay dialogue, opposition bi kay ci tas la jëmaat laa la wax. Sud Quotidien ne Ousmane Sonko day Ak réel politique. Réel politique dafa am de. Ki nga bañoon ne doo ànd ak moom démb, mën ngaa ànd ak moom tey. Le Témoin yéene kaay ne moo dal socialiste yi de, ni ñuy def ba waa PS nekkaat benn. Ñi nga xam ne kon dañoo siis woon lànk ndaare dëgër bopp, lan moo tax tey ji la ñu ne danañu delluwaat kër Léopold Sédar Senghor? En tout cas Barthélémy Dias ak Bamba Fall, waaw, retrouvailles yi la ñuy liggéey de. Djibi Diakhaté day sociologue ci Source A, waaw, ma ngay expliquer nag lan moo waral sénégalais yi lé léegi di saaga rek. Réseaux sociaux yi moom léegi saaga rek. Waa ji ne soxor rek, du dara lu dul soxor, méchanceté rek. Ñu bëree bëri ñoo xam ne kon nañ doon def ay contribution day, léegi dañu koo bàyyi ndax saaga yi ñu leen di saaga. Direct Info ne en tout cas xale yi nekk ci mbedd bi day sonn nañu lool. Yelewaan gi weer wu dee wu ne xale yi danañu dajale lu tolloo 15 million, maanaam at bi 5 milliards la xale yi di yelewaan. La ilaha illallah, yelewaan gi dox na. Mimi Touré war na cee wax de. Tribune yéene kaa ne Mimi Touré day démb la tàmbali conseil économique, waaw, waaye nee na jigéen ñi ak xale yi ndaw yi nga xam ne ko nañ leen di fitnaal day fii, waaw, danañ ci indi fàggandiku de. Dem naa ca lamb ja, Biram ñi ngi day mooy manager Modou Lo ci leese ko yéene kaay, waaw, nee na ab combat ak Balla Gaye loolu du ordre du jour, waxtaanee guñ ko sax bay bëreeg moom. Biram ñi ngi ne ñun daal li ñu bëgg mooy Modou Lo mi retraité ak roi des arènes rek. Dañoo bëgg Modou Lo bëree ba bàyyi te kan du nangu roi bi. Loolay dëgg de. Cey waa Parcelle ñii daal dañoo mel ne dañoo fàtte pétrole bi quoi. Waaye Biram ñi ngi nag ak Modou Lo ak ñi ànd ak Modou Lo yëpp nañ xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a ne tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.